Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit gi, noo ngi dellu siwaat ci sunu fukkeelu jotaay ak ñett, muy jotaay bii nga xam ne dañuy dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala ngir leeral téere bii di Maqsuratu Ibni Duraydin rahimahullahu taala. Noo ngi tolloon fii al imam Ibnu Duraydin rahimahullahu taala di leerale ñaari àndandoom yi. Benn àndandoo bi ba tey ci ay meloom la nekk, te mooy jaaseem ju mën a dog jooji. Wa saaxibaya saarimun fi matnihi, yani jàng wa saaxibaaya ba tey. Tey nu war a tàmbalee ci ka anna bayna ayrihi wa garbihi muftaadan taakkalat fihi aljuza. Ba tey mi ngi ci meloy jaasi ja. Nee na ka anna bayna ayrihi, dafa mel ne nekk na ci diggante cuttul jaasi la. Cuttu nag mooy bërëb bi gën a kawe ci jaasi. Wa xarbihi, ak ñaw kala nekk na ca seen diggante ñoom ñaar, muftaadan, taalukaayu sawara. Taakkalat, joj lekkante na, fii ca moom aljuza, mattum ngilintig ngoonaake ga, wala aljuza ngilintig ngoonaake ga rek, ndax moo di matt moom yi nga xam ne sunu ko masaana taal bala moo fay day yàgg lool. Li boroom téere bi bëgg a wax mooy ne sama jaasi jooji day, soo xoolee diggante fi mu yëkkati ko ak ñaw ka la, dafa mel ne dañ fa yàggataal sawara ba mu lakk ba xëm, mu mel ne sawara sa dafa lekkante. Nee nañu sawara day lekkante, arab woy na loolu: wannaaru taakulu baadaha in lam tajid ma taakulu. Kon mel na ne jaasi la joo xam ne daal ca dëgg-dëgg jaasi ju ñaw la, jaasi ju ñaw la. Mu tekki ne yuril manuuna xiina taqfu ithrahu fi zulami l akbaadi sublan la tura. Yuri dina wan, ci baatub ara la jóge, ara wan na. Yuri kadalika yurihim llahu amalahum xasaratin alayhim, dana wan. Moom jaasi ji nee na yuri mooy wan almanuuna dee yi, xiina taqfu, jamono ba muy topp di xeeñtu, ithrahu, gannaawam, da koy wan sublan gële ngay jëli, mooy mafulum bihi, ay yoon yoo xam ne laaturaa mëne su ko gis ci bët, fi zolamil akbaadi, ci lëndëm lëndëmi res yi. Ah, kon de jaasi ji ñëw na. Nee na jaasi yi day mel ne dee dafay topp ci ginnaawam su boroom jaasi ji nekkee ci biir xare bi. Mu mel ne jaasi ji mooy wan dee yi yoon yi muy jaar, mu nekk yoon yu lëndëm ci biir resi ñañ war a rey. Waaw, jaasi joo xam ne daal bu la dalee ca res wala jëm bëttu ko. Kon nag xam naa ne moom jaasi ju yéeme lay doon. Waaw, kon nee na dee daal day mel ne jëmm joo xam ne dafay topp jaasi ji rek, fu ko jaasi ji jëmale ne ko kii laa bëgg a rey, dee ànd ci ak moom. Fi zulamil akbaad, ci lëndëm lëndëmi res yi nii noonu. Moom jaasi ji ba tey nee na ida hawa fi juthatin gaadaraha min baadi ma kaanat xasan wa hiya zaka. Xam naa way wi de neex na loolu moom. Ida hawa su rote, hawa dañuy wax hawa rot na, fi juthatin ci jëmmu wala nga ne ci aw yaram. Moom jaasi ji suñu ko dóoree ci aw yaram, gaadaraha, dina Kite yaram wa, mooy dina bàyyi yaram woowa, min baadi ma kaanat, ginnaaw ba mu nekkee xasan, di nekk loo xam ne benn jëmm la, wahiya, te mbir moom léegi zaka, peer lay doon. Lu mu bëgg a wax mooy jaasi ji lu mu dal te loola nekkoon lenn, dana ko def ñaar, dana ko xar yaari gaal. Ah, jaasi ja ñëw na. Ida hawa, bu rotee moom jaasi ja, fi jussatin, ci jëmmi doomu aadama, ci yaramam, gaadaraha, dana bàyyi yaram wa, dana ko kite, min baadi ma kaanat, ginnaaw ba jëmmu ja nekkee xasan, nekk benn lenn, xasan nekk lenn, wahiya, léegi moom bu jaasi ja dalee, zaka, peer lay doon, ñaar lay doon. Baatub gaadaraha am nañ ko ci Alquranul Karim ba tey. Sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne téere boobu day laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha. Lépp lu doomu aadama jëf rek, lu ndaw ak lu mag, lépp ma nga ñu tënk. Axsaahu llahu wa nasuuh. Borom moom wattu na ko, xanaa ñun ñoo koy fàtte kay. An Yàlla jéggal rek, an Yàlla jéggal. Man nuqisha al xisaaba udiba. Ku ñu càmbar say mbir ci regle ga, fokk nu mbugal la de. Xanaa Yàlla ci jaarale yërmandeem rek. Waaye daal téere boobu moom yéeme na lool. Waaw, wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Allahu akbar. Mi noonu nee na wa mushrifu l aqtaari xaatin naxduhu xaabil qasiri wala xaabil qusayri jurshuun ardun nasa. Ñaareelu àndandoom bi, xam nga wa saaxibayya la waxoon, wala ñu jàng wa saaxibaaya. Benn àndandoom bi moom jaasi la, wax na la melo ya. Beneen àndandoom bi muy àndal moom aw fas la, moom daa mel ne pareegut ca fas ya daal. Wa mushriful aqtaari, foofu day dañuy wax ne mooy fas wuy aji yëkkatiku ji ay wàll, fas wuy aji yëkkatiku ji ay wàll. Al aqtaar mooy ay wàll. Suñu Borom subhanahu wa taala nee na in istataatum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu. Yéen nit ak jinne, la tanfuduuna illa bi sultaan. Kar naa noonu la de, la tanfuduuna illa bi sultaan. Kon fas woo xam ne, kon day mel dañ naan wa farasun, aku fas woo xam ne mushriful aqtaari, nga xam ne kon léegi manuut ma lanuy melal dañ koo dindi. Xam nga an naat ak al manuut ñoom ñaar ñëpp, koo ci xam ne buñ la dindee wax ja leer rek, sañees na laa dindi. Wa ma min al manuuti wan naati uqil yajuuzu xadfuhu wa fi naati yaqil. Waaye nag néew na ci an naat lu muy am. Loola boo demee ca Ibnu Malik wax na la ko. Kon wa mushriful aqtaari, fas wuy aji yëkkatiku ji ay wàll, xaatin, di aji tal, naxduhu, aw yàppam, fas woo xam ne yàpp wa dafa tal, mooy fas wu dëgër la rek, nga xam ne boo bësee yaram wa day mel ne doo daj suux. Kon fas wu dëgër la, mi noonu. An naxdu mooy firi yàpp. Demoon ca baanat bi naxdi an urudin, danga ko ca fekk. Xaabil qusayri jurshuun ardun nasa, wala xaabil qasiri. Nee na ba tey moom fas woowi xaabil qusayri, aji yëkkatiku ja, aji yëkkatiku la ay faar, aji yëkkatiku la ay faar, mooy faari kaw. Waaw, faari kaw la ñu tudde al qusayr wala al qasir. Xaabil qusayri jurshuun. Nee na ba tey fas woowu day aji ngandeb dënd la. Jurshu mooy firi fas woo xam ne dafa ngandeb dënd. Waaye am na beneen prix moo xam ne moo ci gën a siiw, te mooy fas woo xam ne dafa tar ji ay faar, mooy dafa dëgër ay faar, ay faaram dafa dëgër. Mi noonu jurshu.
Ardun nasa, fas woo xam ne aji dëgër la sidiiti pooj. An nasa mooy sidiitu pooj. Saa ñu ne diw dafa amee feebaru an nasa, arqu nasa. Kon ardun nasa moom fas wi day aji dëgër la sidiiti pooj. Fas wi daal moom fas wu dëgër la rek, moom la bëgg a wax, melo yépp loolu lay wane rek. Mu teg ci ne qaribu ma bayna alqataati walmata baidu ma bayna alqadaali walsalaa. Qaribu ma, fas wi de aji jegente la la nga xam ne bayna alqataati moo nekk ca diggante mafraam ma. Mafra mooy fa ngay togg nit ka ca fas wa, wal mata ak gannaaw ga. Fi ngay togg nit kee gannaaw gi ci kaw fas wi dañoo jegewante. Loolu nag aw tagg la woo xam ne arab da ko daan taggew fas. Nee nañu fas wa ci gën a rafet mooy fas woo xam ne gannaaw ga fa aji toog ja di toog ak fa muy togg dañoo jegewante lool. Waaw, waxuñu fas woo xam ne ñaari diggante yooyu dañoo soriyaan. Kon qaribu ma aji jegente la la nga xam ne baynal qataati moo nekk ca diggante maframa, mooy fa ñuy togg nit ka. Boo toogee ci kaw fas wi, nit toog sa gannaaw fa muy toog. Waaw, su fekkee da nga ridd fu kenn, da nga koo togg fa muy toog, loola mooy alqataat. Wal mata ak gannaaw. Mata nag mooy gannaaw ak fas. Nee na ba tey fas wi baidu ma aji sorente la la nga xam ne bayna alqadaali moo nekk ca kaangul bopp la, wasala ak calgeen ba, diggante kaangul bopp la ak calgeen ba. Nee na macha allah dañoo soriante. Waaw, kon daal fas woo moom xam naa ne fas wu rafet lay doon daal, fas wu rafet lay doon. Alqazal mooy kaangul bopp, assalaa mooy celgeen. Pareegut ci fas wi de. Nee na saami talili fi dasiin mufaamin raxbu libaani fi aminaati aluja. Saami talili aji yëkkatiku la aw loos. Talil mooy al unuq. Fas wi nee na loos wa dafa yëkkatiku, dafa gudd. Kon arab daana ko taggee fas, daana ko taggee jigéen itam nag. Waaw, jigéen gu gudd loos. Nii noonu na baat yu koy firi ci arab, baat yu bari. Saami talili fii dasiin ci ak njamput goo xam ne mufamin bu ñu feesal la. Dasi njamput mooy put gi fi nga xam ne buy lekk fa lay jaar. Soo xoolee fas wi foofu noonu dafa fees dell, macha allah. Raxbul libaani di aji yaatu ji ab dënd. Al libaan mooy dënd. Raxbul libaani fii aminatil uja, nekk ci way wóoluy sidiiti tànk. Mooy boo xoolee sidiiti tànk yi itam dëgër na dëgër goo xam ne da nga koy wóolu ci muy tarxiis wala laneen di ko ca dal. Fi aminatil uja, ci way wóolu ji sidiiti tànk. Mi noonu. Kon fas wa loolu mooy aw meloom. Saami talili fii dasiin. Baatub dasi nag xëy na siyaax bi rek moo koy firi, waaye boo indi woon baatub ad dasi ci beneen wàll danay firi waaju tedd, waaju tedd. Yenn saa ñu ne diw daxmu dasia mooy taabal jami teg ngir teral ay gan, day nekk taabal ju rëy, taabal ju yaatu, wala ay taabal yu bari sax, nga xam loolu day wane ne moom ku tedd la, ku mën a teral gan la. Kon meloy fas yaa ngi noonu. Fi aminatil uja, ci way wóolu ji sidiiti tànk. Mu mel ne kon al imam Ibnu Duraydin rahmatullahi alayhi foofu la ñuy yem ak moom tey. Sunu dellu seeg jàmm ñu daal di mottali meloy fas yi ba tey. Rukkibna fi xawaashibin muktannatin ila nusuurin mithla malfuudin nawa. Wallahu taala a'lamu wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
Tasliman kathira.